Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag vidéo spéciale la. Lu tax? Parce que wax nañ leen dañ leen di won nu ñuy monétiser pour ñi nga xam ne ba léegi dañ ci am ay jafe-jafe, te am na ñoo xam ne ba léegi vidéo yi njëkk yi duñ dem di ko seetaani. Mais mise à jour, activation monétisation ci canal YouTube boo xam ni am na, matal na 1000 abonnés, matal na 4000 heures. Léegi processus su activation monétisation, xam naa du nekk benn vidéo. Vidéo tey bi day nekk première partie. Après bu ñu ñëwaatee, incha Allah rabbi, bu ko YouTube accepté, ñu defal leen deuxième partie bi ci paramétrage monétisation bi yi nga war a ak def après bu ñu accepté sa monétisation. Première partie bi nag demande de monétisation bi rek lay nekk, maanaam ñu activé ko, demandé ko, toog xaar. Bu ñu accepté, ñu def deuxième vidéo bi, incha Allah, mu nekk deux parties. Bii nag vidéo tey mooy première partie bi. Lu tax mu nekk lu spécial? Parce que boo xoolee fi, yaa ngi gis ñu bind fii association ànd taxaw ñi wéradi. Dafa nekk benn canal YouTube boo xam ni, wala benn association la boo xam ni, wala ONG mën nañu ko tuddee noonu. Ay nit ñu siy yëngatu ñoo xamante ni vraiment mu nekk ñoo xam ni li ñuy def dañ ci yokkoon sax te Yàlla tax, mais titre bee gudd, ma defal leen ko ni association ànd taxawu ñu wéradi, parce que loolu muy turu association bi. Léegi te Yàlla tax bi nag après, voilà, moo tax soo fi yokku naa fi te Yàlla rek tax. Voilà, ñoom dañuy def te Yàlla tax, parce que dañuy yëngu ci domaine boo xam ni domaine bu compliqué la te sensible, muy ñi nga xam ni malade mentaux yi nekk ci mbedd yi la ñuy récupérer, di leen jéem a faj ñi ci mën a faj, ñi ci mënul faj tam ñu leen wutal ay yére ak ay fu ñu nekk ak yooyu. Voilà, mu nekk association boo xam ne daal am na solo trop trop trop. Képp koo xamante ni bala ñuy dem ci monétisation, li tax, parce que bëri na canal yu ma yàgg dugg def ci monétisation, mais c'est la première fois ma def jël canal di ci def monétisation, filmer ko, def ci vidéo, def ko, wane lépp publiquement. Donte léeg-léeg ma def monétisation, ma am lu ma bëgg a jàngale ci benn canal, fekk awma man personnel canal bu ci toll, mais am canal bu ñu ma jox ma ci liggéey, mu am ci lu mu toll loo xam ne defaguma ci woon vidéo, ma def ci vidéo, mais damay nëbbu toujours logo yi, turu canal bi yëpp dama koy nëbbu. Dinaa ci jàng fexe ba daal sama kéem laakaan jàngale ba kenn du xam ban canal la. Mais bii defuma ko. Lu tax? Parce que dama bëgg ñëpp ñi nga xam seetaan nañ vidéo bi, ñu mën a lu ñu mën a jàppalee association bi, ñu jàppale ko, parce que ñi liggéey bi ñuy def dafa am solo tellement. Man yaakaar naa ñëpp ñëpp ñoo si war a jàpp, te peut-être am na ñoo xam ne xëy na yëguñu ni liggéey bi ñu ngi koy def. Waaw, man ba ma commencé suivre seen ay vidéo ci Facebook la woon, yàgg na may seetaan ay vidéo reportage yu ñuy def ci yi nga xam ne action yi nga xam ni ñi ngi koy def. Képp koo xam nag da nga leen bëgg a jàppale, boo tàppee association ànd taxawu ñu wéradi, di nga dem ci li nga mooy seen site. Même am na beneen site bu tudd, mi ngi ni moo tudd Dakar Buzz TV bi, day ànd ak ñoom ci li ñuy liggéey. Vidéo yi ñuy def bu ñu demee di récupérer maladie wala di leen soutenir, Dakar Buzz dañ koy filmer ñoom tam des fois di ko def ci seen canal. Ñoom tam ñi ko même ñi ko gérer site boobu tam, ñoo association bi dañuy liggéey, ko fa jaar tam di leen mën jàppale. Mais daal ku leen bëgg a contacter directement pour jàppale leen, seen numéro téléphone moo ngi nii. Voilà, 77 190 77 67, lii mooy numéro yi. Boo duggee ci biir canal bi rek di nga gis information yi. Ci header bi information baa ngi nii, seen email moo ngi fi, seen numéro téléphone moo ngi fi. Waaw, pour ñi nga xam dañoo leen bëgg a soutenir, te ñoom nekkul xaalis nga leen mën a soutenir, même boo amee mbàjj wala ay yére, waaw, yoo xam nag yu baax la, parce que dañ koy wax, ñoom dañ koy préciser toujours, loolu leen di jox bu mu nekk loo xam ne da nga ko doon waaj a sànni mbalit. Waaw, na nekk loo xam loo baax looy utiliser la, nga jël ko jox leen ko pour ñu jox ko malade yooyu, dimbal leen ko, moo xam ay yére ak lém lu munti doon, ay saabu, ay yépp daal loo xam lu ñu war a mën a dimbale nit la ci wàllum propreté, wàllum set, wala wàllum sañse sol yére, wala wàllum xaalis, parce que ñoom dañuy déplacer dem fépp ci Sénégal, te loolu xam ngeen ne xaalis moo koy def. Voilà, loolu daal laa teniroon pour wax ko avant may commencer li nga xam mooy bitu vidéo bi, muy def monétisation bi. Léegi sa canal bu tolloo ci monétisation, am nga 1000 abonnés, am nga 4000 heures, waaw, lan nga war a def? Boo ñëwee ci sa canal, c'est très simple. Mën nga jaare fii ci sa logo toujours. Boo cliquer, dama koy wax toujours, boo cliquer ci sa logo mën nga def Creator Studio wala YouTube Studio, nga cliquer. Boo ci cliquer baax na. Bu dee da nga nekk ci sa accueil canal, bu la neexee nga def gérer les vidéos, bu la neexee nga def personnel. Foo ci munti cliquer da lay yóbbu ci YouTube Studio. Voilà, foo ci munti cliquer. Ñu cliquer fii personnalisation, ko xool. Personnalisation mooy fi nga xam ni fa ngay defaree sa canal, jekk-jekkal ko rafet rafetal yi feeñ ci kaw, fa lañ koy defee léegi. Voilà, boo ñëwee personnalisation, xam mu ngi nii, mais comme personnalisé woo, lan ngay def? Mun nga ñëw bu la neexee tableau de bord. Ay bul fàtte fii lañ jëm si nag monétisation. Fii dama lay woon rek, boo fekkee da nga dugg faneen mu indi tableau de bord, après nga ñëw monétisation. Mais li ñu intéressé yépp ci YouTube Studio mooy monétisation. Fii la mooy monétisation. Mais balaa ñu fi ñëw, am tuuti lu ma la wax. Boo waree monétiser sa canal toujours te nga matal 1000 abonnés, 4000 heures, ñëwal fii ñu def contenu wala ñu def ko vidéo. Am na canal yoo xam ne vidéo lay bind, am canal yoo xam ne contenu. Voilà, Nga ñëw contenu wala vidéo, nga cliquer. Soo ko cliquer, lan ngay def? Xam nga sa vidéo yëpp moo ngi nii. Nga vérifier ba xam amoo vidéo yu am droit d'auteur, mooy un. Deuxièmement bi, mais ci kaw nag koo xam ni copier ay vidéo jàmbur, da ngay copier ay vidéo jàmbur nag, comme méthode bi ñu wane ci YouTube solution ngay def. Waaw, bu dee da ngay jël ay vidéo ci internet, vidéo yi taxawal ci internet, TikTok ak vidéo Instagram ak yëpp, loolu ni ñu wane ci formation YouTube solution bi ngay def modification pour après doo am jafe-jafe réutilisation de contenu. Mais comme canal bi nga xam ne seen ay propre vidéo ñoo yóbbu seen caméra, li ñuy def ñoo koy filmer seen bopp. Léegi li ñuy def mooy vérifier droit d'auteur ba xam amul benn réclamation. Ñu def nii, cliquer fii, ñu def filtre, trois points yii nii, def genre pyramide bu juutu renversé nii, ngay cliquer. Soo ko cliquer, nga ñëw fii, ñu def réclamation pour atteinte au droit d'auteur, nga cliquer ko. Soo cliquer, gis nga so bépp vidéo bu nekk ci canal bi ba nga commencé dugal ba léegi, bépp vidéo bu fi nekk ba mu problème réclamation day affiché fii. Voilà. Léegi nag, avant ñu doon def vidéo bi, dañ ko defoon ba pare. Bi ñu ko defee, 50 vidéo ñoo fi génnoon yoo xam dañoo am problème mu droit d'auteur. Lu tax ñoo amoon problème droit d'auteur mooy waa canal bi ñu ko doon gérer, dama leen fàtte sax wax présenté waa ji bi may wax, fàtte leen présenté turam. Moo nekk ni moo géré canal bi, Pape Niang la tudd, Pape Niang. Voilà, pour bu ngeen leen di jàppale, numéro bi bu ngeen ci wootee, waa ji mi ngi tudd Pape Niang. Voilà. Léegi 50 vidéo yooyu dama ko topp benn par benn, bu si nekk ma dindi réclamation bi, parce que ñaari option moo am: nga supprimer vidéo bi wala nga dindi réclamation. Mais comme vidéo yi am ay vues la te mi ngi ci canal bi, donte bu ma la dindi woon yëpp tam du tere dina mën a monétiser, ndaxte heure yi mu am dafa bëri, dinañ ko gis léegi ci monétisation. Mais dama jël sama temps, def naa ci presque une semaine bi ma ko joxee ak léegi, jël sama temps di dindi réclamation, dindi réclamation yi ba 50 vidéo yëpp réclamation yi dañ. Yenn yi partie yi am réclamation, dama supprimer partie yooyu tuuti yooyu ci vidéo yi, dagg ko mu deñ. Yenn yi dama jël ay son remplacer ko son yi ci nekkoon, parce que vidéo yi dañu doon def ay woyu ay Thione Seck wala ay woy yoo xam daal dañuy woy ci lu daw yaram, ci affaire yu social yu demee noonu. Way yooyu leen jël di ko accompagner vidéo yi pour mu am sens pour nit ñi bu ñu koy déglu. Léegi vidéo yooyu yëpp nag, seeni borom ñi nga xam ne ñoo moom way yi ñu ci def ñoo ko doon monétiser seen place. Association bi ko monétiser ku ñu way yooyu, vidéo yooyu yëpp ñu ngi doon monétiser, mais da doon dem ci li ci ëpp. Bi ci ëppoon nag mooy Thione Seck, benn way Thione Seck bu daw yaram bu mu doon way, bu ñu ci doon def musique am boobu moo doon monétiser vidéo yi. Léegi nag yëpp laa ko changé, dindi musique yooyu, def ci musique libre de droit yu YouTube. Moo tax léegi zéro réclamation la am. Voilà. Léegi lu ñuy def, dem directement. Boo vérifier loolu ba pare te fekk say vidéo bopp ngay dugal, léegi nga ñëw fii ñu def monétisation. Waaw, nga ñëw, boo ñëwee moo lay wax war ngaa demander wala waroo demander. Léegi boo cliquer monétisation, lu mu lay indil fii, bindal la ci suuf minimum requis, maanaam li gën a tuuti lu ñuy laaj mooy 1000 abonnés, te moom matal na 17 200 abonnés, kon romb na 1000 abonnés, moo tax mu defal ko V, ok, validé. Ñu ñëw léegi heure yi, minimum bu muy laaj mooy 4000 heures moom lay laaj, te moom am na 93 662 heures de visionnage sur des vidéos publiques. Li tax sur des vidéos publiques? Parce que vidéo privée yi seen heure du ci bokk. Vidéo boo am mu indi ay heure, nga supprimer ko, heure am après bu defee 24 heures dañ ko fiy dindi. Loolu moo tax mu ajouté lii sur des vidéos publiques, vidéo yoo xam ñi ngi ci canal bi te ñëpp mën leen a gis, defoo leen privé. Vidéo boo def privé, heure am dootul bokk fii. Loolu kon xam nga matal na 93 000 te ñu lay laaj 4000, kon matal nga, moo tax mu def ko valider, V bu verte. Léegi nag lu si topp mooy dañuy ñëw ñu inscrire fii ci programme bi pour demander YouTube partenariat. Nga cliquer fii s'inscrire. Soo cliquer s'inscrire, tableau bi la la indi, tableau demande de monétisation. Première partie bi, comme ni ma koy waxee ci yeneen vidéo yi rek, mooy fi ngay demee daa wane d'accord nga ci conditions yi, consulter les conditions d'utilisation du programme partenaire. Nga def démarrer. Nga defee démarrer, YouTube li ñu tënk, li ñuy bañ ak li ñu bëgg nga koy def, fii lañ ko tënk. Voilà. Xam naa du ñàkk dinañ ñëw def vidéo boo xam ne spécial pour lii kese, programme bii lay ñëw lire ko, wax ko ci olof pour nit ñi mu gën a leer ci bopp nit ñi. Voilà, incha Allah rek dinañ ko def. Léegi boo ñëwee boo liiree règlement yi nga xam ne moom mooy minimum yi ñu la tënk, donte am na yeneen, mais fii li munta ñàkk lañ la tënkal fii. Boo ko liiree ba pare, nga cliquer fii. Bi nga cliquer fii ne d'accord nga, moo tax après boo jël kër di jëpp, ñoom duñ la fay nekk di négocier ak yow, parce que yaa dañu laa tegal programme, règlement bi, nga lire ko ne d'accord nga. Nga cliquer fii, loolu mooy sa signature. Fii nga cliquer j'accepte les conditions d'utilisation du programme partenaire YouTube. Liñ bind fi yëpp yaa ne d'accord nga si. Léegi bi nga si d'accordé ba pare, nga coché ko signature bi, nga ñëw fii nga valider signature bi, accepter le règlement, nga cliquer.
Accepté nga règlement bi, ñu xaar page bi chargé pour mu wax ñu. Waaye léegi voilà, deex na, ñun signé nañ, YouTube accepté na ko, defar na. Léegi terminé, muy étape 1 terminé. Lan moo si topp? Ñu ñëw étape 2. Étape 2 bi lan la? Inscrivez-vous à Google AdSense. Ubbil compte ci Google AdSense parce que fa la paiement yi di jaar. Loolu mooy tax, loolu mooy Google AdSense, mooy beneen programme YouTube la boo xam ni, wala programme Google boo xam ni liñ lay fay soo monétiser fa lay jaar dem ci sa compte banque. Intermédiaire la, compte intermédiaire la. Léegi nag soo fa xasee am benn compte, fekkoon par exemple association bi dañoo am beneen canal YouTube boo xam dañ ko monétiser AdSense ba mu normal, ñu bëggoon monétiser bi. Léegi su ko dugalee, ñoom dañuy vérifier ba xam amoo beneen compte AdSense faneen, parce que règlement bi dafay interdire nga am ñaari compte AdSense. Soo amoon 1000 canal YouTube tamit, benn compte AdSense lañ la autoriser nga am ko, donte 1000 canal yooyu, canal bu si nekk da nga kaa ubbi ci emailu boppam. 1000 canal YouTube yu ubbeeku ci 1000 adresse email yu bokkul, ci benn AdSense dong la ñu war a monétiser. Loolu mooy règlement bi. Waaw, léegi nag règlement boobu nag daa nekk loo xam ni soo ko defee dafa am ay inconvénients, mooy benn canal mën na ci am problème, indil la problème ci canal yi si des yëpp. Waaw, moo tax toujours li gën mooy nga jéem a fexe noo amee minimum ñaari compte AdSense yu bokkul, waaye da nga koy nëbb parce que loolu du règlement bi. Nga koy nëbb pour ko defee AdSense bañ ko détecté. Ni nga koy defee ba nga xamante ni mën nga am ay compte AdSense te kenn du ko détecté, wane nañ nuñ koy defee. Ñi nekk ci YouTube solution xam nañ nuñ koy defee parce que wax nañ ko foofu. Voilà, léegi xam naa di nga ne ma bu fekkee xam nga lu YouTube solution, di nga ne ma mooy lan. Waaw, flèche bi jëm si kaw dina am lien bu mu génnee. Lien boobu soo ko cliquer dina la yóbbu ci explication vidéo bi ñuy expliquer lan mooy YouTube solution. Waaw, loolu la. Léegi nga ñëw fi, nga cliquer démarrer pour ñoom ñu vérifier. Boo amul AdSense nag, ñu bàyyi la nga ubbi AdSense. Voilà, nga cliquer fii. Boo cliquer, tableau bu ndaw bi la lay indil. Bu la indi tableau bu ndaw bi, lu muy def, daf la ni: possédez-vous un compte AdSense? Ndax da ngaa am compte AdSense lañ lay laaj ba pare. Bala ñu lay continuer bi nga day bloqué fii, tontu woo ci question bi. Nga cliquer fii pour tontu ci question bi. Ñetti réponse moo possible. Bu njëkk bi lan la? Nga ne waaw, am naa compte ba pare. Soo cliquer fii, su dee da nga amoon beneen compte ba ci associé bi, soo cliquer fii léegi da lay diriger nga indi emailu compte boobu ak mot de passe am, connecté wu, mu associé ko ci sa AdSense bi nga xam ne existé na ba pare. Wala nga ñëw fii nga ne déedéet, man kat amaguma compte. Nga cliquer fii, nga créer compte AdSense ci email bi nga xam ne moom nga connecté woo nii. Wala nga ne wóoruma. Soo ne wóoruma, nga cliquer fii. Boo cliquer, ñoom dañuy vérifier. Suñ détecté wul benn compte AdSense, bàyyi la nga ubbi compte. Waaye fii la ñuy ñëw kaawu association, parce que association bi amagul compte AdSense. Nga cliquer amaguma compte AdSense. Boo ko cliquer, mu defal la ni écran bi si topp da ngay sélectionner compte Google bi nga xamante ni moom nga bëgg a créer compte AdSense. Nga ne waaw, nga continuer. Nga boo continuer, lu muy def, gis nga daf lay yóbbu ci compte Google. Su fekkoon nag tey da nga connecté fi ay compte Google yu bëri yu bokkul, ay adresse Gmail yu bëri yu bokk, nga connecté ci sa Google yépp la lay indi rangale la fii pour nga choisir bañ nga ci bëgg a ubbi compte. Mais comme navigateur bi benn compte bi rek moo ci connecté wu, benn adresse boobu dong lay indi. Voilà, su ko defee, su fekkee da nga bëggoon nag léegi, comme bu doon bëggoo créer, comme mooy li ma la wax sànq, bëggoo créer compte AdSense ci email bi parce que am nga beneen compte AdSense, da ngay cliquer fii utiliser un autre compte, nga dugal email boobu ak mot de passe bi. Mais comme bii lañ bëgg a créer ba léegi, day ñëw ñu confirmer ko. Nga cliquer adresse email bi, gis nga mi ngi lay créer compte AdSense. Waaw, création compte AdSense nag doo dem directement ci Google di ko ubbi. Fii nga nii ma ko jaaree, su dee da ngay monétiser YouTube, nii procédure bi ma ko jaaree lañ koy jaare. Ci biir YouTube ngay jaar pour mu def la ko. Léegi ji nga doo dugal sa email parce que détecté na email bi automatiquement. Voilà, soo bëggee utiliser beneen code, bu doon da nga juum ba léegi, may na la nga ñëwaat balaa ngay jàll, nga cliquer fii pour dugal beneen email. Fii itam doo dugal adresse site web. Toujours lii pour ñiy monétiser site internet, toujours ñoo am droit dem directement ci Google taper AdSense pour ubbi compte AdSense. Bu ko defee danaan la dugalal sa adresse site internet, nga dugal fii sa adresse site internet. Mais boo ko jaaree ci YouTube, AdSense mooy détecter boppam sa lien canal YouTube. Lien canal moo nekk nii. Waaw, da ko bindul mu foncé, mais toujours moom lay bind fii. Détecté na ko. Bi mu ko détecté, dugal na ko automatiquement. Léegi kon loolu yow doo ko remplir, doo dugal email, doo dugal kii su dee da ngay créer. Lan moo stop? Nga wàcc suuf tuuti. Lu mu ñu bindal fii: exploiter tout le potentiel AdSense. Mu defal la oui, je souhaite recevoir une aide personnalisée et des suggestions d'amélioration des performances.
Bëgg nga ko wala bëggoo ko? Maanaam bëgg nga lépp loo xam dafa jëm ci AdSense ñu lay envoyé ay message di la ko wax, di la ko yëgal, loo koy jëmale kanam ak yooyu, maanaam mooy notification yeeg email yi ngay jot. Nga wax waaw parce que moo gën. Léegi nga wàcc ci suuf, mu ne la sélectionner votre pays ou territoire. Sélectionnel dëkk bi nga nekk wala daal zone géographique bi nga xam ne fa nga nekk bëgg a monétiser. Fii nag dañ fiy def taxaw seetlu. Lu tax? Parce que ñu bëri dañ ci am jafe-jafe. Dañ leen demande ñu choisir fii ban dëkk lañ nekk, ñu choisir dëkk bu leen neex. Te nag dëkk bi nga fi xas choisir, lu bëri mën nga ko modifier ci AdSense, adresse beeg yëpp, tur beeg, tur bi fayee ko, compte banque beeg yëpp mën nga ko modifier. Waane pays bi nga xamante ne moom nga choisir ni AdSense bi fa la nekk, munoo ko changer. Boo ko xasee choisir, option changement amagu si. Waaw, AdSense defaguñ nga mën koo changer. Te pays bi nga xamante ne moom nga choisir ne AdSense ne fa nga nekk, pays boobu kase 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 fa lañ lay envoyer code de validation pour nga valider ko. Pays boobu kase la ñuy nangu nga dugal banque bu nekk ci pays boobu. Ce qui fait que soo choisir fii France te nekk Sénégal, il faut nga obligé am ku nekk France ku lay mën a fayeekul sa xaalis boo gañee ci AdSense. Ki nekk France, il faut nga def adresse am après pour ñu envoyer ko code de validation bi pour mu valider la sa AdSense. Il faut après moom mu jox la benn compte banque bu mu yor foofu, nga dugal ko pour mën a jot say paiement. Sinon AdSense bi doo ci mën a fayeeku. Te li ci gën a garaaw mooy code de boo ko xasee choisir, nekkul da nga koy fermer ubbi beneen. Lu tax? Parce que compte AdSense bu ñu validé gul ak code de validation, munoo koo supprimer. Compte AdSense, pour nga mën koo supprimer, boo xasee ubbi, il faut mu nekk compte boo validé ba mu normal ba pare, ba ngay fayee ko xaalis yëpp normal, compte bu normal validé nga ko def yëpp. Soo ko bëggee tëj, mën nga tëj ubbi beneen. Boobaa mën ngaa tëj ubbi beneen, choisir beneen pays. Mais compte boo validé gul mënoo ko tëj. Te soo choisir pays boo nekkul, code de validation doo ko mun jot. Ce qui fait que daf lay bloqué. Ñu bëri ñu ngi bloqué ci AdSense fu mu nekk di façon message bu nekk laa si jot. Loolu nag moo tax ma teniroon taxaw fi, def fii tuuti benn taxaw. Ku ciy ubbi AdSense, pays bi nga nekk bëgg faa fayee ko, nga xam ne mën nga faa ubbi compte banque, mën nga faa jot lettre ci sa adresse, defal foofu pays boobu, pays boobu sélectionné ko fii. Waaw, ñu cliquer dem, parce que ñoo ngi Sénégal la ñuy monétiser affaire bi. Ñu wàcc dem ci S yi, xooli Sénégal mi ngi nii. Voilà, Sénégal. Nga bàyyi ko xel nag, buñ ko xasee enregistré ba mu dem, mënatuñ ko modifier. Voilà, j'espère que leer na. Léegi si suuf ngay wàcc après moo ci des muy condition AdSense yi, moom la lay indilaat fii. Waaye kon condition yi mi la defaloon fële rek, nga accepté waat. Nga cliquer fii oui accepté. Boo cliquer oui accepté ba pare, nga def fi créer un compte. Waaw, léegi nag bala ngay def créer un compte, xoolal bu baax ba xam amul lu fi normalul ci li nga ju, ba xam juumoo dugal beneen pays nga bëgg dugal Sénégal. Par exemple nga tàpp woon fii di dugal Sénégal rek, juum ñëw dugal Serbie, nga cliquer juum. Après nga dem sa yoon, ñëw ba fii nga cliquer wii, bëgg a cliquer te seetlu woon ni Serbie nga cliquer te Sénégal la ñoo dend. Moo tax ngay vérifier toujours. Voilà, ñu cliquer fii def Sénégal. Voilà, léegi ñëw ci suuf def oui, ñëw créer compte, parce que boo xasee cliquer créer compte ba mu créer ko, amul retour. Voilà, cliquer nañ ko. Léegi nag AdSense daf ñuy créer compte. Voilà, mun créer compte automatique. Voilà, première pas lay expliquer affaire yi, bla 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 bla. Voilà, léegi gis nga créer na compte bi. Léegi lu ñuy demander, gis nga bi ngi defal na la tibu compte bi ak yooyu. Fii yow jarul changer dara, particulier la. Du bu doon entreprise la, mun nga def fii du particulier mais entreprise la. Voilà, mun nga ko def, mais comme du entreprise, particulier moo ko gérer, ñu def pas, ñu bàyyi particulier bi. Fii nga def sa tur ak sa adresse la lay demander ngay remplir fii. Voilà, fii ci cas bi association bi, man dama koy def pour mu ñëw sama boîte postale, comme ça code bi heure bu ñëwee man dinaa leen ko mën a valider. Waaw, loolu moo gën a yomb. Mais booy ubbi AdSense bi daal, adresse bala ngay remplir adresse, ñu bëri comme ni ma koy waxee, ñi yàgg suivre canal ba léegi dinañ ko xam, adresse falaa falaa yi ñu bëri dañuy adresse ñëw rek def fi tur bu leen neex. Léeg-léeg turu chaîne bi la ñuy def fii, daal di ñëw def ligne 1, ñu def lu leen neex, tàpp fii daal loo xam ne, parce que ñu bëri bu ñuy baax AdSense bi dañ dul xam ni après dañ leen di envoyer courrier validation ci adresse bi ñu def fii, duñ ko dul xam. Loolu la tamit quoi, ñàkk xam moo koy waral. Su ko defee dañuy tàppee tur bu leen neex. Léeg-léeg dañuy def seen tur, léeg-léeg ñu def seen surnom. Par exemple ngeen man maa ngi ñu ngi ma xam Pape Mor Lo laa tudd, mais samay pièces Mor Lo moo si nekk. Mais Pape lañ mi ñi ma xam personnellement ñëpp Pape lañ may wooyee, Pape Lo. Léegi mi ngi mel ni comme mooy sama surnom, ma bindu fii rek Pablo. Voilà, jeex na. Léegi xam nga bind naa Pablo, bind adresse, ma bind par exemple Golf, def benn affaire, jeex na. Léegi lettre bi du mos a ñëw foofu, du noonu. Sa tur normal ngay bind fii ni mu nekk sa pièce ngay bind fii. Voilà, léegi sànq wax naa la Pam Ñaa la tudd, ma bind léegi adresse, ma bind Pam Ñaa. Waaw, voilà.
Dese nag garaaw tuuti nag, parce que après am nañ option modifier ko. Moom laa leen wax sax par rapport ak pays bi. Voilà, mais nag nga bind ko normal. Pape Niang la ñuy bind fi. Bu ñu nee Pape Niang, ligne bii ma bind lan? Ma bind, damay ñëw bind par exemple villa numéro 200, voilà, def unité 3 tiret PA. Léegi bind naa villa numéro 200 unité 3 PA, muy Parcelles Assainies. Léegi mooy ci suuf fii ligne li nga xam ne mooy ligne 2 bi, ma def fi léegi BP 26 727. Voilà, Parcelles Assainies. Voilà, BP 26 727, Parcelles Assainies, code postal 14000, ville de Dakar. Numéro téléphone, ma ñëw def numéro téléphone, voilà, Pam Niang. Voilà, ñëw def ko. Mën naa jël ba ci 00 bi sax. Voilà, copier, ñëw def numéro téléphone. Voilà, léegi bind naa affaire bi normal. Léegi ma vérifier nom bi, def naa Pam Niang parce que moo géré association bi. Bii nag defuma adresse su Pape Niang, sama adresse boîte postale bi ma mën a recevoir courrier laa def. Waaw, parce que xam naa ni courrier dina fa ñëw normal. Am na ñoo xam ne xam nañ ko, ñu bëri ñu abonné ci canal bi. Su fekkee yow da nga am jafe-jafe nag ci recevoir sa courrier AdSense, flèche bii nii génn, lien bi mu pointé ci kaw noonu, soo ko cliquer dina la yóbbu ci vidéo bi nga xamante ni doon naa expliquer boîte postale bi lan moo ci aju ak nan nga koy utiliser pour mën a jot sa nu mu tëddi sa lettre pour validation AdSense. Voilà, man fii dama leen koy defal ñoom pour mu ñëw fii, parce que association bi laa koy defal, moo tax mën naa ko def mu ñëw sama boîte. Bu ñëwee ma valider leen ko, incha Allah. Nii mooy ni nga xamante da ngay bind adresse da ngay bind sa adresse. Ligne bi 1 bi nag ak ligne 2 bi yëpp ñoo yem. Su ma neexoon lii yëpp dama koy bind ci ligne 1 bi kese. Ligne 1 bi, ligne 2 bi, li ñu ci jublu, adresse bi su guddee ba mënul egg fii, nga ñëw complété ko ci ligne 2, parce que ku nekk fi nga dëkk, comme monde bi lañ ko sóoraaleel, moo ñu def mu gudd pour adresse bi lu mu gudd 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 mu xaj ci ñaari lignes yi. Loolu rek la. Bu ko defee nag, comme nag adresse ma toujours bu pour mu jekk, nga bind moitié bi ci ligne 1, moitié bi ci ligne 2. Ce qui fait que bu ñëwee ci lettre bi, nii nga ko bindee noonu lay teg, noonu lay toppante. Voilà, noonu la. Léegi nag toujours da ngay jël li nga xamante ni mooy kii bi, nu mu tëddee, sa numéro téléphone, nga teg ko fii. Boo seetaanee vidéo bi ma wax noonu di nga ko comprendre, mais bii jarul ma ko si def, parce que bu ñëwee dinaa xam ni pour kii bi la. Waaw, parce que ñoom du ma leen wax, maa koy valider, moo tax du soxla may jox borom code bi. Voilà, nii la. Lii mooy li nga xam ne moo aju ci adresse bi. Na nga ko bind adresse boo xam ne bu ñu la envoyé courrier dina ñëw sa kër. Su dee amoo fi nga dëkk, amoo adresse, amoo fa adresse boo xam ne bu ñu la envoyé courrier dinañ ko indi ba sa kër, parce que zone bi lotissé wuñ ko, wala mbedd yi amul tur, wala kër yi amul numéro, vidéo bi ma la wax sànq nga seetaan ko, di nga xam nan ngay def ba mën récupérer sa courrier. Voilà, loolu je crois c'est clair. Léegi lu siy topp, adresse pare na, dañuy ñëw ñu cliquer valider. Bu ñu cliquer valider, léegi mu enregistrer adresse bi. Voilà, léegi jeex na, loolu pare na. Léegi gis nga def nenu mi dinaa leen day rediriger waat page bi, mu demaat ci li nga xam ne mooy YouTube, wane ni affaire bi pare na. Waaw, bu ko rediriger wul, nga toog lu mat 5 secondes wala mu ëpp ko, rediriger wu ko, mën nga cliquer fii rediriger. Voilà, noonu la. Mais boo xaaree normal moo la koy war a defal comme ni yaa ngi gis nii. Voilà, yóbbu nañu léegi ci page bi. Léegi mu ngi koy traité pour AdSense wax ñu léegi da koy vérifier. Léegi ñu xaar. Voilà, gis nga étape 2 mi ngi lan, mi ngi en cours. Mooy lan? Mooy ñoo ngi vérifier ba xam amul beneen compte AdSense bu am relation ak adresse email bi ñu utiliser ci canal bi. Su fekkee am na, ñu defal la fii am nga compte AdSense ba pare utiliser ko. Su fekkee amul benn bu ñu détecté, ñu daan lay defal étape 2 terminé, mooy compte bi accepté nañ ko. Suñ ko accepté, automatiquement étape 3 bi day nekk en cours. Étape 3 bi lan la? Mooy dañuy vérifier vidéo yi nekk ci canal bi yëpp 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 ba xam normal nañ. Suñu normalee, ñu accepté monétisation bi. Su normalul, ñu defal la réutilisation de contenu, maanaam bu ñu détecté ni da nga am vidéo yu ci nekk yoo xam da nga jël ay vidéo jàmbur wala yooyu, ñu defal la réutilisation. Wala sa vidéo yi dafa am beneen canal daal boo xam da ngeen a nuru ay vidéo wala ay way nekk ci wala yooyu, ñu defal la réutilisation. Sinon dañuy def monétisation bi day ak dañ ko accepté mu jàll. Voilà, après léegi nag dinañ ñëwaat ci beneen vidéo bi ci topp. Dinañ ñëw, vidéo bu gàtt lay nekk, mooy fii bu defee terminé ba fii nekk en cours, dinañ ñëw defal la ci benn vidéo bu ndaw boo xam ne vidéo une minute la, wala ni tey lañ ko def, le 15 lañ demandé monétisation bi, suba le 16. Bu fekkee bii jeex na mu ñëw fii, dinañ la ko defal suba suba. Su dee le 17 la tam, ñu defal la ko, defal la vidéo bu gàtt wala ni deuxième étape bi jeex na, AdSense bi jàll na, troisième étape mi ngi en cours.
Waaw, defal vidéo bu gàtt wax la ko. Su ko defee nag léegi xam nga deux laa xool, mais dina kon nekk trois vidéo. Bu ko defee nag troisième vidéo bi nag si la ñuy ñëw après bu ñu ko accepté, ñu ñëw wax la nag léegi accepté nañ monétisation bi. Léegi bu ñu ko accepté pare nag, li nga war a def après bu ñu accepté sa monétisation yépp, ñu defal la ko ci vidéo boobu incha allah. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale, nekk demande de monétisation bu ñu doon lancé pour association ànd taxawu ñi wéradi. Waaw, mu nekk nii, ki ko jiite nekk Pam Nia. Ñu leen di wax rek ne leen seen numéro téléphone mi ngi nii ci association. Képp ku dugg ci canal bi nga gis numéro téléphone bi. Ku leen bëgg dimbali tamit, seen numéro téléphone moo ngi nii: 77 190 77 67. Waaw, bépp façon don la ñuy jël boo xam ne mën na jëm ci dimbali ay nit ñu feebar yu nga xam ne ñoo nekk ci mbedd yi, muy ñu tudde leen malade mentaux. Kon ñu ngi leen di jox daje ba deuxième vidéo bi incha allah rabi. Jërë ngeen jëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.